D'abord, onze billah, bismillah, inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, Maya la soldaaru Bamba, di siyaar sama mbokk taalibe bi Maliku, mu ñu gën ko xam si Jeylaani Puy, jàmbaar la, aw ma fayam, naka gaa yi gees balaa dara xew. Di bëggee tamit sama coach la international Buri, kii moom lu nekk si man la, gannaaw Yàlla am na si wàlla. Buri kii aw ma fayam. Coach yi nekk si salle bi, ku si mel ni Malick Elou, ah Malick Elou, ah ak jabaru Malick bi nu mu tuddati keroog Mamita, xam nga maa ngi bëggee ñëpp. Salle bi boo limee da ngay juum, mais ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen dalal jàmm, di wax maa ngi rafetlu seen teewaay, parce que tey ñu ma war a jël ñoo ma jël, ma siy kontaan nag. Waaw, Mama Yaa nag benn taalibe la, ñu gënoon ko xam si Xaadim Rasul. Man sama tur ku ma xam-xam ni Xaadim la. Léegi dem nañ sax ba di ko dàqalee Mama Yaa soldaaru Bamba, ndax sama lépp Bamba la. Maa ngi juddoo Fass, hôpital Géej laa juddoo, màggee Fass, nekk fa ba Yàlla def tey jii nii ma dem côté stade bi en face Ndargu Ndaw, am fa gàlle, nekk fa di fa dóor sama waar nag. Mais si résumé rek, si gàttal, kooku mooy Mama Yaa. Mais tey bu ñu doon wax Mama Yaa dëgg bu Tëngéej, du ma fi jógee. Sama jaar-jaar, non, sama jaar-jaar métti na, méttiwul, mais tey nag maa ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na tey jooyu ma dara, ñeewu ma dara, ndax dund naa lépp lu ma war a dund, lépp lu xale war a def, def naa ko. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xalaat rek def naa ko. Mais sëñ bi dimbali nañu si lu bari si sama jaar-jaar. Si bëree li ma si dugal, xalaa nekkoon di basket rek, nekkoon jardin public di basket Jékki-jékki ne après gis sama moroom yi, sama gars yi di bëre rek, ma ni pourquoi pas waruma ñëw bëre. Dem commencé di bëree mbapat, di jël ay drapeau, di jël ay saako.
Ñan nga daan àndal?
Non, ñi ma daan àndal ay do comme gars yi rek, ay doomu dàngu, ay Jibi Saar, ay mot séeréer, xam nga. Aussi tamit di sant onge ñu bopp magam bopp, kooku moo gën a yokk tax sax ma dugg ci bëre, parce que dafa ñëw fii PMI, bëre feek ama neex, bëre feek Maablaay Sokosim, ñoom ñëpp bëreek ñoom, xam nga, jël drapeau bi dem. Xam nga, man tamit ma gis ko mu neex ma, mu ñu ñëw fayal ko benn salle bu nekkoon fii nii, mooy salle bi nekk Gendal, ñu fayal ko foofu muy entraîné. Ma gis ko foofu, commencé di ànd ak moom, moom tamit mu ñëw bëgg ma. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Ndaayaan gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, bopp kooku nu ma mel si làmb rek moom bokk na si. Si la ma jël, ñu commencé ànd Sokone, ma koy toggal cumbukaay, commencé di bëre. Su ma ngemboo ñu ni booy Dakar ngembu na, parce que man ngemb bi du ma takk gàllaaj, du ma def, damay ngemb comme di Dakar di ngemboo rek, ñu ni booy Dakar. Ma bëree foofu jël fa. Après mu ne ma war nga doon mbër. Ma commencé ñëw fii tamit di bëree, di jël ay drapeau, di jël ay ceeb, xam nga, di ko séddale si koñ bi. Bi may commencé sax sama papa bëggul, sama yaay bëggul, mais nag bi ma jëlee ay ceeb di ko tas si koñ bi, di ko séddale, ñu dem ba ne kii ñaanal ko, nit lu mu bëgg te tuxul naanul, xam nga, ñaanal ko. Après sama papa si la ma ñaanal, sama yaay ñaanal ma si, ba tey fi ma si yegg ni ma yegg ko si.
Sa premier combat arène?
Sama premier combat arène nag neex la def, bokk na si li ma gën a motiver si combat, parce que boobu maa ngi bëreeg Sankos bu Thiès. Sankos, xam nga, jamono boobu sama turandoo mi ngi dund, Mamaya jàppale ma si nag, xam nga, alu tamit jàppale ma si, ñu jënd kiiwal ma ay tiset, ma dem ja daan jël bu rëy. Te waa ji ñëpp dañ ne daf may rey. Waa ji boo gisee ni mu toloon, Sankos bu Thiès, ku ko xamul dégg nga ko. Ma ñëw, xam nga, bi ma ko daanee nag si laa kii amaat fii combat fii nii combat. Ku nekk xamoon na, déggoon na Tabaara, mu nekk fii mbër bu mag bu mënoon bëre papa, ku ko xamul dégg nga ko, daan fi ay mbër. Ma ñëw dajeek moom, daan ko jël bu rëy. Man nag si laa wéet ne man pourquoi man waruma mën a gën a gëm sam bopp, osé si laa kii suñu borom di ma jàppale ba tey nii mu demee nii mu demee noonu. Non, combat bi ma gën a métti sama parcours te bokk na si li gën a yàq sama làmb tamit sama parcours, muy maag Ndandi Fall. Waaw, parce que combat boobu doonu ma woon tëdd sax di ko xalaat, wax dëgg Yàlla, kii a entraîné na ma si.
Mu ngi ñëw ci combat boobu.
Non, bëggatuma sax di ñëw. Ah non, Iba Mar la, parce que boobu man ba may bëreeg moom, fekk na ma bëreeg mobile bu Grand Yoff, daan ko jël bu rëy boo xam ni te jamono boobu mobile sax moo gën a kii Ndandi Fall. Xam nga, combat boobu doonu ma woon tëdd di ko xalaat, wallaahi azim. Combat bi dama jàppoon ni moo gën a yomb sama combat. Ma ñëw ma am si déception boo xam ni jàngal na ma si làmb lu bari. Waaw, boobu bokk na si li gën a sooxe sama yoonu làmb, mais nag dañ koy sante Yàlla te xam ne Yàlla loolu rek la namoon. Waaw. Non, bari na, bari na, bari na. Mobile ku ko xamul si làmb dégg nga ko. El Hadj Diouf bu écurie Balla Gaye, ku ko xamul dégg nga ko. Ah, bari na. Xam nga, man ñi ma bëreel tey mënuma toog di ko lim. Alain bu écurie Balla Gaye bëree naa ak moom. Xam nga, tey bari na daal, mënuma fi nekk di lim, mais nag lépp dañuy sant Yàlla la. Tey zan gin gi neew, xam nga, daan naa ko. Xam nga, tey bu ma fi nekkee di lim du ma fi jóg, mais man dama am cër si làmb. Man nee naa ren jii su ma bëreewul damay bàyyi bëre, continuer samay activité. Ah, mais làmb kumba am ndey la ak kumba amul baay, te ñun kenn xaalaluñu nag, ñun ñoo xaalal suñu bopp. Mbëru Tëngéej ji fii kenn xaalaluñu, amuñu yaayu promoteur, amuñu bàjjenu promoteur, amuñu maamu promoteur. Làmb ji nag gis ngeen ni muy doxee, gis ngeen ko. Xëy na nag ak nouvelle président bu bees bi ñu am nii, nit ñi gëm ko, bëgg ko. Malick nekk jàmbaar, nekk ku bëgg làmb. Xam nga, maa ngi koy sant di ko dalal jàmm, di wax mbëri nag ñun ñoo ko fal de, ñun ñoo ko fal, waaye nañ ko may mu liggéey, parce que nekk ki mbër dafa metti. Tey ñi ko fal nii, bu subaa ñoo mën a toogaat xalab ko, bu subaa ñoo mën a toogaat waxal ko lu ñaaw, mais nañ ko bàyyi mu doxal, te gëm nañ ni moom intérêt làmb ak luy doxal làmb rek moo ko tax a jóg. Non, promoteurs yi nag ñi ngi ñëw boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel ñi ngi may. Man mënuma toog at bu ñu ma proposé wul làmb, soit dañuy am problème mu kase, wala soit amoon naa combat sax, mais combat ba waa ji joxe avance am, mais par la suite problème mu date moo ko yàq. Amoon naa combat, Jaw Fara sama xarit moo tëgg combat bi. Waaw, maak benn mbër bu dëkk Pikine. Xam nga, Yàlla dogal moom mooy loolu. Metti na nag trop, parce que mbër mu jox ki avance, jox ma avance, ñuy préparer si côté bu nekk, dem ba si biir mu bëgg a tëgg làmb ji ba am problème mu date, metti na. Mais nag xëy na loolu la Yàlla dogal, mais terewul ñun daal ñi ngi nekk suñu koyee. Làmb moo ñu ñor nag, làmb dañ ko bëgg. Ñun làmb dundaluñu de, dañuy dundal làmb, parce que tey man bu ma jëlee combat rek, sama mbokk yëpp dañuy yaakaar fay nañ ma àdduna ak la sa biir. Xam nga, say àndandoo ak say ñi ngay xarit ak ñëpp mooy loolu. Mais wallaahi lazim, bu ñu toogoon suñu coin, nekk suñu ruq rek, Li ñuy mën a am sax en dehors, gaw ma ni mën nañ ko am si làmb yi ñuy bëree nii, mais dañ koy def ngir plaisir, def ko ngir soppe yi, def ko parce que kenn nit ku la bëgg jar na daw ba dee. Gis nga kii daf ma daan yee fajar, joxuma ko dërëm, mooy ñëw ba sama buntu gàlle fëgg ma, jógal ñu dem. Xam nga yooyu noonu dafa jar nga rey sa bopp, te pourtant am na leneen lu mu war a mën a dem defi ji buri mi, am na leneen lu mu war a mën a dem concentré wu ci, mais moom aw ma fayam, dama koy bàyyeeg Yàlla mi yor fay, Yàlla na ko suñu borom fay. Xam nga mbëri koo fi nekk tudd rek dañ naan kii daf ma préparé, mais booy yu ndaw yi nekk fi di lappi lappi sax pare naa pour may leen sens.
May la chance comme kan?
Wala mu bari na.
Yooyu ndaw comme kan?
Laay Pythagore combat la maak moom.
Lay Pythagore
Mbaytin bërki démb gars yi fekk nañ ko géejawaay, fekk nañ ko géejawaay mu yor xaal di lekk xaal, xaal ji neex, mu wax ma lu nekk, gars yi envoyé nañ ma vidéo yi, wan nañ ma ko. Pare naa pour bëreeg moom.
Waxal ak may ci
Talfa déggoo lim, man mbër yi fi nekk yëpp pare naa pour, aw ma mbër bu may taamu, man dama am cër si làmb, man ku ma bañul mënoo ma bañ.
Dëgg la.
Su ma bàkkoo mu neex, su ma ñëwee indi mbooloo, man mbër yi ñu nekk fii amul, te billaahi wallaahi laa la wax, du bëgg combat moo tax de, su ma ñëwaatee dinañ xam ni soldaaru Bamba ñëw na, parce que man dama am cër si làmb, da ba pare ma am xoromu làmb.
Dëgg la.
Wallaahi azim, tagguma sam bopp, mais man xam naa may kan, te su ma ñëwaatee li may ñaan Yàlla nañu Yàlla na may wér fekk ak tal, mais en tout cas moom ren moom su ma bëreewul damay bàyyi làmb dem NMA.
À part lamb, ci ban business nga nekk?
Bari na, bari na.
Comme lan? Fan yii gis nañ fi Maya sécurité, Maya sécurité, Maya holding xaw ma.
Waaw, bari na. Xam nga adoor loolu laay wax mbër yi, même bu dul làmb sax, même bu dul làmb sax waruñu mën a yem si làmb rek, parce que làmb rek nekku fi.
Comme lan? Jaayal sa bopp.
Tey man dama créer société Mamaya Holding Sécurité, wut samay agent, am mbër yoo xam ne tey jii nii du mbër yëpp ñoo mën a tekki si làmb. Ñu ni pourquoi pas di ñaan nag état nañ ñu jàppale, parce que ñun dañu am cër si dëkk bi. Tey am nañ suñuy agrément, li ñu yoon may yëpp am nañ ko, am suñu NEVEA, am registre de commerce, am lépp, yor suñuy agent. Bien sûr, pourquoi pas, ñu ngi siy liggéey, ñu ngi siy liggéey bu baax aussi, di si sant la international Paka Boy. Kooku wax dëgg yàlla société bi mi ngi siy jàpp, parce que guddi yi ñu toll nii lépp lu mu yor bien Tëngéej bokk naa si ñi koy sécurité. Kon wóolute googu noonu ñu ngi ko koy gën a kii, di si kontaan, di wax na ni dinañ ko gën a sàmmal alalam, parce que moom bu ñu amoon Tëngéej ñetti nit yu mel ni moom heure bii nii Tëngéej romb na fii, parce que jàmbaar la, góor yàlla la, te boolewul daraa ki wax. Man du ma topp si ginnaaw nit kenn di la taggal say maam wala di la kii, man lu ma am maa ko may sam bopp, liggéey ñax a jariñu. Aw ma benn nit bu may taxaw di ko ñaan wala di ko dunguru wala di sibooru, mais daa fekk mu doon jàmbaar, nekk liggéeykat. Wallahi azim, man ku ma xam-xam ni man awma lu may topp si ginnaaw nit wala di gërëm nit nii ngir intérêt, dundeewu ma noonu, te bu ma ko naree dundee yàlla na suñu borom rey ma fa yàllaaw. Wallahi azim, di ñaan autorités yi nekk Tëngéej ñëpp nañ ñu jàppale, rawatina état Sénégal, parce que ñun dañu bëgg ne dañu ñëw ne patrimoine, dañu am changement bu bees muy Diomaye di Ousmane Sonko. Gis ngeen niñ leen falee, yaakaar naa population Sénégal deseelatu leen dara. Kon li si des mooy ñu gëstu ndaw yi ñu doon dem di jël gaal yi bàyyi ko, parce que tamit lii bu continuer nii nit ñi dañuy jëlaat gaal yi rek dem de, loolu du mës a deñ te du mës a jeex. Li koy jeexal nag mooy ñu jàppale jeunesse bi, partager affaire yi, ku nekk la nga war a jot nga jot ko, ku nekk la nga war a am nga am ko. Mais des fois da ngay dund fii dund bu metti, da ngay gis benn kër nii lu mat ay 50 personnes nekk ci kër gi, nga dem xool benn kër goo xam ne benn nit moo fay dëkk wala ñaari nit. Xam nga yooyu nit ñi buñ koy xool bu yàggee dañuy dem ba dañuy sisu sax dem, dañu naan dund wala dee. Moo waral nit ñi nañu gëstu nit ñi, ñi amul kër ñu jàppale leen ñu am kër, ñi amul terrain ñu jàppale leen. Xam nga yërmande ji daw, parce que dëkku yërmande la, comme ni ma koy waxee, nañuy yërëmante di jàppalante, parce que àdduna loolu rek a fi nekk, amul leneen. Bien sûr que mi ngi daw chaque jour, ñi ngi am groupe boo xam ni 100% la, di si encourager Badou Mbaye mu nekk jàmbaar. Tey 100% boobu fu mu yegg à cause de moom la. Tey am nañ groupe boo xam ne mbër yëpp, mbër yi nekk Tëngéej yëpp ñi ngi fi, ñi ngi déggante. Waaw, ñi ngi déggante. Ku si mel ni sama grand ama neex, xam nga moom nekk nit ku baax tamit aussi. Des fois maa ngi moom ñu laalante, mais nit gënu ko, xol bu laabiir la yor, wax dëgg yàlla. Xam nga doomu dàngu gàmmu gay, xam nga ah non, am nañ combat, mais yooyu man gëw ma ni combat la. Xëy na làmb ji boo yooyu dañu am seeni promoteur, am seeni mbër, mais ama neex ku ko fekk muy bëreeg caatu Daawda Fall, ama neex ku ko fekk muy bëreeg caatu Daawda Fall, xam nga ni loolu noonu mooy loolu. Làmb moo tëre di doomu dàngu tey ku ko fekk muy bëreeg Youssou Ndour, nga xam ni làmb kumba am nday la, mais ñooñu adversaire bu ñu waxantee dëgg waruñu sax bëreeg ñoom. Mais nag làmb noonu la, du biir mais day xëy wasin. Ñi ngi ñaan yàlla daal ñoom ñooñu képp ku fi am combat yàlla na la suñu borom may ndam lu kawe sa njort. Ñi amagul combat nag yàlla may leen combat, ku si mel ni man ak.
Sama xarit bii nii Maliku Jeylaani Puy, xam nga non dañu war a ñëw.
Moom waxal gars yi ñëw, waxal gars yi ñëw.
Déggoo li ma la wax, ren bu ñu bëreewul dinañ am leneen lu ñu dem def ji, bàyyi làmb.
Non, Rio MS
Barke rasulullahi, bu ñu amul combat ren man damay bàyyi làmb, wallahi lazim, parce que dafa jot, man dama war a bëre, dama war a bëre di entraîner guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
gis nañ ñëw.
Ah, man mbër bu ma bàkkoo mu neex, bu ma yëngalee mu neex, kon c'est quoi ton problème?
Gars yi nee nañ Mama Yaa faalewul làmb, am beneen business muy def donc moo tax moom day sol na ko ni ci yéen bëri.
Ah non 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 non, faale nañ làmb. Non, faale nañ làmb, parce que man chaque jour fii dañuy ñëw di entraîner. Gis nga liñ fi jot a entraîner, te entraînement wuñu sax, dañ doon def déplacement nii rek, xam nga. Mais ñun lu ñu am làmb la. Kon àdduna du neex du naqari, même bu ñu amoon làmb sax, bu ñu kii woon làmb sax, bu ñu demoon ba nekk si leneen, dañuy ñëwaat duggaat si làmb, parce que làmb moo ñu ñor, amul leneen. Voilà, mooy loolu. Sama dernier mot, di sant Yàlla bu baax, di leen sant, di kontaan si teewaay bi nii, parce que lii yombul. Di sant Buri Bàccili mii, di sant sama coach international Malick, xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee nag kenn koo xam ni kenn la si man, muy Ale Sène, sama xarit, nekk jàmbaar, nekk ku ma bëgg tamit, parce que tey lu ma nu ma mel rek gannaaw Yàlla moom am na si wàlla. Tey sama société bi ma créé nii lépp moom la. Di sant Tafa, di sant tey waa bureau ba Oussou Kayre, di sant Khady, xam nga, di sant suñu, di sant ñëpp daal, di sant ñëpp, di sant soxna Ale yëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee sama famille nag, parce que aw ma leen lu dul sama famille, parce que tey lu ma mel rek gannaaw Yàlla ñoom la. Di sant sama rakk boo xam ne États-Unis la nekk, tey lii ma sol nii dàll yeeg lépp moo ma ko jox, sama rakk Xaadim, maa ngi lay bëggee. Gis nga tey lii laa defee émission, maa ngi ciy kontaan, di ko ñaanal moom lépp lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko raw, parce que jàmbaar la, nekk na rakk ju ma déggal, xam nga, ju ma seetaanul si dara nag, parce que bi mu demee li mu njëkk a xalaat mooy jënd ay yére yu bees, xam nga, yónnee ma ko. Kon tey bu ko neexoon loolu du ko si fekk, te dafa rëy si man. Wallaahi azim, man du xaalis lay jàppee nit, mais ay geste la. Am na geste yoo xam ne geste noble la, am na geste yoo xam ne ay actes yu rafet la. Di sant Mbaye Diop, di sant ma Baara, xam nga, di sant waa diaspora bi yëpp, boo limee da ngay juum. Di sant Ndoy, Ndoy maa ngi koy sant aussi, di sant Diop, Diop maa ngi koy béggee tamit, di sant sama Mara jantal Mara Ndoy Demba Thiam, sama waa koñ Faas, Dangu, Ndargu Ndaw, Jokkul, Cëwleen, xam nga, sanc ba Kaakalam, xam nga, fépp daal, HLM, xam nga, maa ngi sant ñëpp, di sant waa salle bi nag, di sant waa salle bi, parce que tey jàmm ji nekk fii rek moo dàq suba la tabaski. Salle bi non seulement da ngay am stress ñëw fii sax, sa stress day deñ, wallahi azim. Moo tax nit ñi képp ku mën a ñëw ci salle bi sport ñëwal, parce que da ngay am stress chaque jour, nit ñee ngi stressé wu, mais boo ñëwee fii rek soo entraîné wul sax sa stress day deñ. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg, may ñu nag, te xam ni lépp luñ fi wax dañ ko fi wax ngir defar, mais waxuñu fi ngir yàq wala wax fi ngir lu ñaaw, te xam ni àdduna moom lépp benn la. Di leen bëggee, di rafetlu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax jaajëf, peace and love.